Gàllankoor buñ la defoon, yàq la ci sa yaram wala ci sa liggéey, wala nga amee rab wala lu la tënk, utal 313 dëju sump, ñu bindal la wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaahan manthura. 313 nga def ko saafara, dugal ci dëju sump bi, da ngay tàngal saafara bi. Bu ñu noddee timis nga naan ci ñetti yoon, sangoo ko benn yoon. Maanaam boo déggee nodd rek, allahu akbar rek, sangoo ko, naan ci ñetti yoon, sangu. Billahi alladi laa ilaha illa, liggéey bu mu fekk sa yaram dindi ko. Lu la doon bés boo ko sangoo nga xool, insha allahu taala, Yàlla doon gàllankoor yépp dina dañ, macha allah. Bu dee rab moo la teree sëy wala lu mu mënti doon, wala gàllankoor, wala ñu yàqaloon la ci sa am-am, wala lu mu mënti doon, amul lu gën a gaaw toj liggéey lii ma leen jox. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñaan leen rek ni pat bàyyi waxkat yi ñuy wax, ngeen di ñaan. Adduwaa silaaxul mu'min. Yal na Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla sàmm, wàcce jàmm ci réew mi. Seen mbokk Imam Jabel Kouaté. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.